Ko defaroon tamit ci année boobu 1952, usine Icotaf bi njëkk a am. Moom tamit bokkoon na ci maître d'œuvre yi, ci maître maçon yi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey yi. Kon li nga wax rek mooy liggéeykat la woon d'abord. Te itam daawul wër di tàllal loxoom wala mu toog di xaar ay addiya. Waaw, kon moom dafa teeloon a joxe boppam ci jaayante lu jiitu muy doon xalifatu muslimin. Te wax nga ko sa biir wax, nga ni ci biir xalifaam nekkul woon xalif général des Layènes rek. Ñëpp la jiite woon, ndax da doon déglu borom xam-xam yi. Ku ci wax noo warta waxee itam, dana la oo gàggante la ci ay teggin.
Ay teggin.
Waaw, wax la wax ju teggu ne, te donte ne la moo la gën a xam sax amaana la ngay wax. Waaye dana la ko waxee ci anam boo xam ne da nga ca mën a gis sa bopp. Te defe naa loolu njàngale la. Mu nekkoon itam koo xam ne ku bëggoon lu mel nii la, daara.
Ku bëggoon daara, ku bëggoon borom xam-xam, bëgg xam-xam, bëgg borom xam-xam.
Waaw, ñu la boo ñu mënee baaxee tuuti rek ci ay kéemaan yoo xamante ni xëy na moom ngeen wax baatin.
Waaw.
Ci loo xam ne rek internet yi nga xam ne ñu ngi suivre
Waaw, man xam nga.
Ñu barkeelu ci rek.
Waaw, xam nga ginnaaw nag ñaan nga ma ko.
Ndax itam Serigne Iba, bi ñuy ñëw fii dama ne ko sa waaja laa jëm.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ma boo demee na nga ko poñe, na la wax.
Waaw, dëgg la, moom dafa baax. Damay faral di wax ne ñoom, wax dëgg Yàlla, fu ma seen wayjur wa tegoon rek, teg nañ ma fu ko raw. Li ko dalee ci Seydi Thiaw mi nga xam ne tey mooy taawu Seydina Maam Alassane. Macha Allah, foog naa ni ba may njëkk a ñëw Gorom, moom laa àndal, ñu doon dem déen, daan nañ jaabante déen lu bari. Moo tax it wax dëgg Yàlla, dama ñëw jóge voyage rek, mu ne ma kar téléphone: "Waaye yow, woo naa la ba sonn fan yi, xanaa nekkoo fi?" Ma ne ko: "Dee sëñ bi, damaa tukki woon." Ku mel ni it sëñ Jal, ndeysaan, macha Allah, moom la may xuloog moom mooy bu toogee weer dégguma wala gisuma, bu ñu dajee moom xuloo ba day takkarnaase. Loolu lépp ak mbaax la, ndax bu doon sagoom bés bu xëyee gis ma. Ku baax it ñu koy wax Libaas Njaay, moom it fa tabaarakallaahu, di ku ma bëgg lool, di ku baax, Yàlla na Yàlla may ko wér. Abo moom ku nekk xam nga ni pose première pierre daara ji ak inauguration ba ak ba ñuy dem ak dikk lépp ci teewaayam la. Pour wax la ne Seydina Maam Alassane ba tey loxoom ma ngi ci ñun, jógu ci lépp lu ñuy def. Ndax nee na ma: "Babacar," ma nekk laay, mu ne ma: "Lépp loo def ci diine ji, ëllëg sama ndam lay doon sama kanamu maam." Muy wax ju rëy, wax ju rëy. Bés ma ànd ak Chérif Abdoulahi, man Abdallah Chérif laa koy woowee. Ma ànd ak Abdallah Chérif kër Soxna Xadi Aan, doomu Baay Ablaay bu baax bi nekkoon fii, doonoon sama jigéen lool. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yokk xéewalam. Ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal Chérif Malick moom it, soxna ay seen Chérif Mor, di ñaanal seen wayjur wu tedd wa Baay Abdoulahi, yal na Yàlla yokk seeni leer. Soxna Xadi di ñu gunge ba yegg ci teen bi. Yéen a ngi may déglu bu baax. Ne sëriñ bi bàyyi, mu ne ko laay, ndax ginnaaw bàyyam lañ ko tuddee. Mu ne ko: "Man dafa am gént gu ma gént fii. Dama gént jël paan di root si ci teenu jàmmalaay bi Gorom bii." Nee na ba ma ñëwee nag ba jib teen bi rek, nee na sama baay raan laa gis muy doxantu di superviser travaux yi. Nee na ma tiit, sànni sama paan daw. Ablaye Thiaw nag: "Ah, baay raan kay, xam nga ni mbir mi mbiram la, daara ji daaraam la. Kon boo ko fi gisee baatinam moom nga gis." Kon fa tabaarakallaahu, pour wax la ni ba tey loxoom jógu fi. Ginnaaw poñe nga ma nag.
Mooy foofu teen bi nekk.
Mooy foofu teen bi nekk. Seydina Maam Alassane dañu dund ak moom baatin yu baree baree bari, wax dëgg Yàlla, baatin yu bari.
Ndax bés ñëw nañu di ko ziyaar, benn jaam Yàlla moo ma jiitu, waaye ba jaam Yàlla ba yegsee rek, Seydina Maam Alassane dafa téye ca loxoom, ne ko: "Yaa ngi def nangam ak nangam ak nangam, te boo ko bàyyiwul, boo dee sawara nga jëm. Yaa ngi ñuul kuk, sa xol baa ngi ñuul kuk." Wax ko waxu jàjj: "Ndax di nga ko bàyyi?" Mu ne ko: "Dinaa ko bàyyi." "Di nga bàyyi sàngam?" Mu ne ko: "Dinaa ko bàyyi." "Di nga bàyyi sàngam?" Mu ne ko: "Dinaa ko bàyyi." Waaw, man nag fa ma toog, maa ngi bëgg ut fu ma jaar daw, ndax maa ngi naan man bu ma yegsee moom, comme man dama bari ayib, te góor gi tey toll na ci àll, bu ma gisul woon moom keroog dootuma gisati, damay jaar, damay ut fu ma jaar wàññeeku. Waaye ginnaaw gis na ma ba noppi, amatuma fu ma jaar daw. Ba mu waxee ak jaam Yàlla bi, ba jaam Yàlla bi dem, ma yegsi di ko ziyaar, gis mu ubbi kanamam, leeral ko. Mu nuyu ko ziyaar. Mu ne ma: "Alaay, man ku ma janool rek, Yàlla wan na ma sa baatin, wan ma li nekk ci sa biir xol. Te kii bu ma ko noppi waale woon, bu deewee ëllëg sawara la jëm, bu tuubul li muy def. Te maa ngi koy doog a gis." Wallahi al azim. Kon lii dund naa ko ak Seydina Maam Alassane. Kuy toll foofu nag ci baatin, toll fa ci martaba. Bés dama ziyaar, ñaanu Seydina Mandione la woon. Boobu maa ngi dëkk Rue 6. Du ma sori trop nag, ndax nit wax ci sa bopp dafa diis, dafa jafe. Mais lépp rek ngir wax la baatinam. Moom baatinam. Mais wax ji bu doon sama sago, man du ma ci feeñ ci lenn, ndax amul solo. Man li ma gëm rek mooy jëf ci gune yi, jëf ci diine, loolu rek laa gëm. Fekk fexe ba tout tànk yi baax rek. Fexe ba ñëpp baax, loolu man mooy sama yitte. Ma fekk ñaanu Seydina Mandione la woon. Ñaan gi tas, ma julli fajar ci jàkka ji ba noppi, dem ziyaar jàmmalaay. Mais fi may ziyaare, ma am yëg-yëg bu fort. Yëg-yëg gi mooy, waxuma man ni ma bëggee Baay Laay, mais yëg-yëg gi mooy, waa man nan laa mel ba mérité bëggeel gi ma Baay Laay bëgg. Ma yëg ne Baay Laay daf ma bëgg, Baay Laay daf ma exprimer amour bu rëy. May jooy ci loolu. Génn jàmmalaay di jooy ci yëg-yëg gi ma am ci bëgg gi ma Baay Laay bëgg. Booba maa ngi dëkk Rue 6. Foog naa ni foofu Imaam Jal xam na ko, daan na ma fa fekk. Booba da ngay génn rek jël ci Njaga Njaay yi mu yóbbu la, boo ko jëlee Yoof mu jaar Wakaam. Booba étudiant la, pour wax leen. Ba ma demee nelaw ba yeewu, parce que ci ñaan laa jóge woon, ma ne waa man démb dama doon gént wala li du kii, parce que yëg-yëg googu ma amoon, te pourtant duy gént. Ma ne xaaral ma ziyaare ji sang ba. Ma ñëw ci tàkkusaan bi fekk ko mu toog. Ma ñëw ziyaare ko, jàmm santeeg moom, mu ne ma: "Alaay, yow Baay Laay moo la bëggal boppam." Wallahi lazim. Kon xam nga la ma doon jiixi jaaxa di ci dute, confirmel na ma ko. Baay Laay moo la bëggal boppam. Kon loolu foog naa ni, fa tabarakallahu, baatin la goo xam ni sunu borom da ko ko jagleel ci jaam Yàlla bu mu janool, Yàlla am lu mu ko won ci yow. Kon fa tabarakallahu la ñu dund ak moom ci baatin nag, bu ñu ko doon wax, xam naa ci yeneen jotaay. Waaw, yeneen ak yeneen ak yeneen. Ba bi ñuy def sunu mémoire de maîtrise, dama bind mémoire bi, def photom ci kaw, ñëw présenté ko, mu ne ma dindi ko, boo ci mënul def sa photo daal, man sama photo bu ko ci def. Ma ne ko dama la ko dédicacel. Mu ne dama ne doom, sa liggéey la, dindil photo bi. Mu ne ma waaw, yaa ngi remercier ci sa mémoire bi Maam Libaas, ban Maam Libaas la? Ma ne ko Maam Libaas bu Seydina Babacar Laay la. Mu ne ma kon xam nga looloo lay wane ni lire na mémoire bi. Te français laa ko bind. Da doon lire français, maam Seydina Alassane. Ma ne ko Maam Libaas la bu Seydina Ababacar, moom laa ci doon remercier, ndax bi may def mémoire bi sur le système financier islamique, Daf ma yónnee ay téere yu bari ndeysaan, may ma ko ngir parce que boobu téere yi ciy wax bariwul. Ma ne ko loolu tax ma remercier ko ci. Maam Libaas it di ku baax, di suma xarit. Fa tabaarakallaahu, ma ne ko nag mémoire bi bés sàngam laa koy soutenir. Te am na kenn ci sunu professeurs yi koo xam ne daal moom dañ ko boole ci jury bi, te daanaka ku mu assister ci sa soutenance daf lay gor. Ma wax ko ko, mu ne ma kan, nu mu tudd? Ma ne ko diw. Mu ne ma diw menn moom Maam Alassane xam na ko, bu ma ko woon ñëpp xam kan la. Mu ne ma diw menn, ma ne ko, mu ne ma Yàlla baax na. Ñu dem, soutenance bi war a commencé 9 heures. 9 heures jury bi yëpp teew ba mu des jaam Yàlla boobu. Ñu toog, toog, toog ba 10 heures, jury bi ne kon faw ñu commencé. Faw ñu commencé ndax nit ñaa ngi toog. Ñu commencé def soutenance bi ba jox ma sama mention, nit ñi tàccu, naan seeni jus ak seeni gâteau. Jaam Yàlla ba doog a ñëw ak waaxoom ak saagam. Ne excusez-moi, dama fàtte woon soutenance bi. Dama toog ba léegi rek daal di tëb. Te fekk jéem nañ ko woo téléphone fu nekk, jotuñu ko. Kon nga xam ni ñaanam ak te moom rek laa ci diisaloon. Ñaanam ak baatinam dugg na ca. Ba ma ñëwee wax ko ko ndeysaan, mu ne ma Yàlla baax na, Yàlla baax na, loolu rek la ci topp. Ma ne ko diw day ñëwul woon ci soutenance bi, mu ne ma lépp baax na rek, ma ne ko lépp baax na. Kon fa tabarakallahu, yal na Yàlla yokki leeram, yal na Yàlla yokki xéewalam, yal na Yàlla yokki mayam, yal na Yàlla yokki martabaam. Waaw, yal na Yàlla yokki martabaam.
Jërëjëf Seydina Babacar, xam naa waxtu bi daanaka li ci des du bari lool. Waaye xam naa ne rek balaa ñu jeexal, incha Allah, dinañu waxtaan tamit ak ki nga xam ne moo di Seydina Dial. Waaye balaa ñu tëj rek, professeur, dafa am loo fi defoon ci jamonoy Maam Alassane. Mu nekkoon benn njàngale mu yomb bu gaaw. Mooy nga jëloon xutbu Seydina Limaamu alayhi salaam def ko audio. Nit ñi nag jotoon nañ am benn partie.
Waaw.
Mais après amaatuñ suite bi. Waaw, ñu bëggoon a xam inspiration boobu. Parce que du ñëpp ñoo mën a tiim téere di jàng Alxuraan.
Dëgg la.
Di lire arabe bi wala ñuy tiim, boo ko bindoon olof sax man du ma ko mën lire. Parce que jànguma ko. Boo ko bindee français du ma ko mën lire, boo ko bindee anglais du ma ko mën lire. Mais yow nga inspiré wu nga def ko en audio.
Xutba yi.
Waaw, xutba yi, waaw.
Xam nga mooy li ma junj sànq rek ne xutba yi nga xam ni Seydina Limaamu wolof la ko waxoon. Ñu delloo ko kii ventilateur bi. Xutba yi nga xam ni Seydina Limaamu wolof la ko waxoon, ñu delloo xutba yi ci wolof googu ci jamonoy Seydina Alassane, ma ne loolu dañ ko war a boole ci bilan am. Ndax dañ ko bind ci arab, ñu bari dégguñu arab. Ñu bari dégguñu arab. Ñu bari dégguñu arab. Yàlla dogal ba moom ci jamonoom, man Yàlla dafa defoon buñ ma invité waxtaan rajo sax dinaa ko ko enregistré ñëw jox ko. Ma firi xutba yi ci wolof ñëw jox ko. Mbir mi neex ko lool nag. Mu koy déglu lu bari. Waaye it képp ku mu jege rek bëgg na nga jël xutba yooyu di ko déglu. Saa bu ma ñëwee rek mu ne ma: "Ah, sa xutba yooyu day soxla naa ci nangami kaset. Soxla naa ci nangami kaset." Ma jóge ci moom ndeysaan dem ci sëriñ Mamadou Lamine wax ko ko. Parce que boobu sëriñ Mamadou Lamine génne woon na ay kaset jamono jooju. Ma wax ko ko ndeysaan, moom it bëgg gu mu bëgg magam. Mu ne ma kon day dañuy dem studio léegi, ma boole la ka ma ko defaloon. Waaw, keroog bés maa ngi wax ak sëñ Ablaye sax, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Ne ko xesetu xutba yi day ba ma koy firi, sëñ Mamadou moo ma dugal ci oto, moo dawal. Ngir rek liggéey bu amee nii solo, boo xamante nii gis na ne liggéey bi am na solo. Te jamono jooju fu mu waxtaanee def ñaan, mi ngi xirtal ñépp ci xutba yi, ci ñu fexe ba am kaset yi bu déglu ko ba xam lan la Seydina Limaamu jàngale. Ci la ñu defee xutba yi, def ko ci ñaari kaset. Xutba yépp ñu firi ko ci wolof ba macha Allah, tey si tey daanaka Laayeen boo gis mi ngi ci téléphone portable am. Waaw kay, donc loolu lépp ci mbaaxam la, ci ndigalam la woon Seydina Maam Alassane. Ndax amaana bu ñu ci encouragé wul woon ci jamono jooja, te it wax ñu ngir ñu yaatal ko ba mu jaral rakkam ju baax ji sëñ Mamadou Yóbbu ma studio 2000, boole ma ak ñoom ba ñu jël ko def ko ay cassette. Kon amaana du yegg si fii ba léegi nga xamante ni numérisé wax yomb na ba macha Allah, mi ngi ci téléphone yi, mi ngi ci ordinateur yi. Fa tabarakallahu, wër na àdduna. Loolu lépp ci mbaaxam la ak ci yaatalam la, fa tabarakallahu.
Macha Allah, professeur. Defe naa njàngale moom wër na te gars yi fayuñu la ci, te itam defe naa daara jooju moo gën a yaatu.
Mu gën a yaatu, dëgg la.
Daara ju yaatu la, kenn ku ne yaay toog sa kër di jàng li nga xam ne mooy xutbu Seydina Limaamu alayhi salaam, di ko déglu sama classe gi ci ñaari cassette yoo xamante ne maanaam lu matale la. Xam naa incha Allah rek bu fekkee mën nañ ko defaat, bu fekkee dañ la koy ñaan.
Incha Allah.
Parce que du ñëpp ñoo ko am, te itam du ñëpp ñoo am jotu jàng.
Dëgg la.
Te comme communication bi léegi yomb na. Bon, ci mënee baaxewaat rek mu nekk ñun suñu daara. Sama classe gi man ci jàng.
Xam nga sànq li ma la wax rek ne la daara ji daara Seydina Maam Alassane la. Ndax foog naa njabootam a ngi fi, ñi ay njabootam a ngi fi, macha Allah. Di ay sëtam, ay turandoom it. Keroog dama naan ñan ñoo fi tudd Maam Alassane, ñu bari yëkkati seen loxo. Kon fa tabaarakallaahu, magu daara ji sax, fa tabaarakallaahu. Njabootam gu baax gi it, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp seen loxo ñu ngi koy def ci daara ji. Soxna Caba bu jógee Amérique daaw ci vacances am yi, ren amaana dajewuñ fi lu bari. Foog naa ni bu weesoo Yoff ak Cambérène, li mu def li ëpp ci séjour am fii ci daara ji la. Ñëw di yendoog xale yi, indi leen ay ordinateur, di leen nemmeeku mook boroom këram, fa tabarakallah. Kon it loolu ñu ngi ko ci ñaanal, di ko ci sant bu baax a baax a baax a baax. Fan yële Seydina Maam Alassane it bu Baye Abdoulaye, pour wax la mbaaxam, bés bu woon ma rek ne ma: "Babacara, maa ngi ca daara ja de." Ma ne ko: "Waaw sang bi, waroon nga ma woo kay ma teeru la fa." Mu ne ma: "Déedéet, bëgguma la sonal." Waaw, ndax fekk benn dimanche la woon, maa ngi sama kër di noppalu, mu ñëw joxe fi ay teraangaam. Loolu it mbaax la. Lu matul weer, Seyna Laay Ibnu Seydi Abdoulahi daf ma woo: "Babacar." Ma ne ka Laay. Mu ne ma: "Gis naa li ngay def, ñu ngi la ci sant, di la ci encouragé." Yónnee fi ay xéewalam moom it, di ay kaamil yu bari. Foog naa ni loolu it encouragement la ci ñun. Kon nag bu ma nee daara ji, ndax Seydina Maam Alassane ñoom ñëpp moo leen njaboote. Ñoom ñëpp ay doomam lañu. Ku Baye Sidi Thiaw jur, ku Chérif Abdoulaye Thiaw jur, ku maam Ibou Séni jur, ku Chérif Ousseynou Laay jur, ñoom ñëpp Seydina Maam Alassane kon moo leen njaboote. Kon nag fa tabaarakallaahu, bu ma nee daara ji daara.